Jërë ngeen jëf mbokk yi safoo di siifur les talibé Sonko TV. Tey nag mbégteeg bànneex lañu dikkee, mu di rek ndogal bi nga xam ne njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal na koy jël ci xasida ak Sëriñ Tuubaa gi di wuyoo ci turu Kunkaati man lii durwal bu sa tanan xasdan wa taalul ji la yaa mutaalimu. Maanaam di xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa daf cee tënk lépp loo xam ne rek kii sàkku xam-xam noonee la war a comporté woo ci rek di diglu maître bi koy jàngal, waaye itam bu nekkee ci biir nit mu xam ne rek maam daal mu mel ni rek ku am ba ñàkkul dara, ba ku ko gis rek naan ko yow mi daal ndekete manqué woo dara. Maam daal bu mu nekk ci ay biir nit di jàmbat yooyu yëpp Sëriñ Tuubaa tënk na ko ci gila xasida. Yow mi nga xam ne da ngay sàkku xam-xam, njiital réew mi nag daal di jël ab ndogal ci ñu daal di koy dugal ci sunu système scolaire, maam daal ci njàng mi ak njàngale mi. À part tey jii daal njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal nay jël xasida googee di Kunkaati man daal di koy dugal ci système mu njàngum Sénégal ngir rek ñu mën koo jàng, xam maxnaa mi, xam li muy firi, mën koo daal di jëfee. Loolee nag nekk mbégte mu rëy rëy ci askanu Sénégal, rawatina rek taarixu murit. Mu mel ni sax dafa njëkk ci xasida Sëriñ Tuubaa gi rek, waaye boobu dana dem rek xooli képp koo xam ne rek bind nga loo xam ne mën nañ cee jàngee, maanaam système réew mi laaj na ko rek, dana ko teg ci taabal ji ñu jàngale ko. Mu doon nag loo xam ne jamono ji daal nay def mbégte mu rëy rëy. Kon nag jamono ji coow moom amatul benn yoon, ndax kat kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye lii moom gulet ab président daal di koy def ci réewum Sénégal. Loolee nag nekk loo xam ne jamono ji ab laaj daal dinay samp ci rek Bassirou Diomaye Faye mi sax est-ce que nit dong la, maam sax maam président bi nu Yàlla jox daal ñun xamuñu ko wax dëgg Yàlla, ndax baax na, macha Allah, yaru na. Waaye itam Bassirou Diomaye Diakhar Faye doon na koo xam ne ku teey la. Ñun daal Yàlla moo ñu tànnal président bu tudd rek Bassirou Diomaye Faye. Mu nekk nag daal loo xam ne jamono ji Sénégalais yi daal dañ cee daal di kontaan ci xasida googee di Kunkaati man. Maam rek njëriñu xasida ga moo di rek maam daal yow mi nga xam ne ab élève nga, moo xam ab donga daara nga, sa comportement maam daal le comportement daal moom la xasida googee di jàngale di Kunkaati man. Maam daal li nga xam ne rek noonu nga war a def, wuru maam toog di saaga wala ngay jànni kenn ci sam njàng, wala itam ngay jàmbat dara, ndax loo jàmbat rek gis nga ku la ëppi njàmbat. Mu doon nag loo xam ne daal xasida gu am solo la. Mu mel ni rek buñ ko tisaaree ci réew mi, waaye itam ñu jàng ko jëfe ko rek, danañ ci gis résultat yu mag a mag a mag. Kon njiital réew mi daal nay tànn googule xasida di wuyoo ci turu Kunkaati man lii durwal buusaatanan xasdan wa taalul ji la yaa mutaallimu. Kon daal jamono ji Diomaye Faye daal gudd fan lañ koy ñaanal ak wér, waaye itam di ko ñaanal Yàlla sàmm ko ba yan bi nga xam ne daal nañ koy teg ci kawam. Mu doon nag yan boo xam ne bu oyof lay doon, waaye itam mu liggéey ci Sénégal lu fi benn président mosul liggéey. Ñi ngi ko koy ñaanal, ñi ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko ko ci commentaire yi. Jërë ngeen jëf.